Suñu mbokk sénégalais, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax topp bi ngeen di topp Sen TV l'original si biir internet bi. Tey rédaction bu sentv.info dafa déplacé wu dem bu Gambie, ñu def fi benn reportage boo xamante ne am réaction gambien yi par rapport seen situation dëkk. Ñu addu si ay kaddu yu bëri, si ay ute yu bëri par rapport seen dëkk bi ni muy doxee, si wàllu dund bi ni muy chéré, si wàllu Barrow ni muy gérer dëkk bi. Ñu bàyyi leen ngeen seetaan reportage bi, di leen jaajëfal bu baax.
Ah, Gambie dëkk bu neex la. Waaw, mun nañoo teral gan. Gambie daal dëkk bu neex la, macha Allah. Waaw, li fi neex bari na, mënuma koo lim yëpp, bu ma ko fee lim tey ba ëllëg du jeex. Waaw, man moom man ma bugg a Gambia. Ba pare opportunité si bari nañ fi torop pour ndawi réew mi. Waaw, te gan bu fi ñëw dinañ la teral ba nga kontaan. Waaw, loolu daal mun naa la ko see wax.
Waaw, dëkk bi jàmm muy nekk fi. Ah, maa ngi ñaan dëkk bi, dëkk bi baax na de trop. Kon nu handicap yi, ah, gars yi dafa nu fekk si yoon bi, gars yi war nu bàyyi si yoon bi, waaye gars yi téye nu yóbbu tëj nu defoo dara. Gambie bi man naka ma gis situation bi, Ala dimba doomu Gambie yi yokka seen liggéey si jàmm. Allah Gambie yëpp muy nekk muy benn. Waaye Gambia bi situation bi naka may gisee, vraiment Gambie yi dafa sona.
Tey jii lu ñu wax, ñu mën a wax si Gambia, dañuy wax alhamdulilah rabbil alamin, ndax réew baa ngi am jàmm, alhamdulilah. Activité réelle yëpp Gambie mënuñ luñ siy wax rek, dañ ne lépp a ngi dox ak jàmm, jàmm ak salaam. Waa économie réew mi alhamdulilah mu ngi fonctionné, maanaam comme bu njëkk ba mu ngi fonctionné ba léegi. Économie bi nu mu doon demee mu ngi dem loolu ba léegi. Waaye moom mu xool réew bi daal, mu xool daal naa réew mi daal am na ñu bëri ñoo xam ne naan dañuy xaw a néew si doole si yeneen affaire yu bëri yoo xam ne ni bon ne ni si ñëwee doole daal. Waaw nag moom tamit bu munee ñuy jàppale comme maanaam lu nga xam ne ni mu ngi ciy def léegi, mu ngi ciy def, mu ngi jàppale nit ñi. Bu si munee advance mu demee, waaw, alhamdulilah, dana mun a jàppale lu bëri. Wa liggéey bi moo wax dëgg ne Yàlla moom mu ngi si, waaye bu si gën a yokkale rek loo xam rek dana si mun a baax gestu nit ñi ñi nga xam ne dañuy xaw a néew doole. Time bu ñu toll nii moom wax dëgg neex Yàlla, dëkk bi dund bi moom dafa seer, dafa seer, ndax first time lu ñu doon jaayee ñam yi ak léegi nii lépp a seer. Waaw, ndéew bi sax loo laal Gambia time bi moom dafa seer. Waaw, ni si jàpp rek ndax lépp lu Yàlla dogal rek jaam dañ ko war a dunde, waaye lépp moom saa ni moom time bi moom dafa seer moom. Waaw, waa ji moom bu si munee gëstu moom mu am si lu mu siy wax si commerçant yi, si ñoo xam ne dañuy jaay, businessman yi, dana mun a jàppale mbooloo mi daal. Waaw, mbooloo mi daal ñun amuñu luñ si wax si lu bëri, dañu ne rek mu xool rek luñ si mun a jàppale, incha Allahu yaa rabbi.
Waaw, dund bi moom cher bi ci àdduna bi yëpp la. Daanaka dëkk Afrique yi ñun il faut dund cher rek, because fële lañu yaakaar kaw. Ku yaakaar bitim réew nag, boo waxee ne naka dund dina yomb fii, nax nga sa bopp. Waaw, dund bi moom il faut mu cher. Président bu ñëw amul ku koy dimbale, boobu yokkute dafa jafe foofu. Bu mu taxawee ba léegi werante rek lañ fi nekk. Xam nga ku nekk dafa wax ne man maay nekk si donkaas gi. Foofu noonu liggéey du fa am. Président bi bëgg na liggéey waa amul ñu koy jàppale.
Fii si Gambie lu ma leen mën a wax bari na, ndax bëgg neen suñ président Barrow mu jàppale ñu, wàññil ñu bagage yi, ndax seer na torop, ñëpp a ngi koy coow. Dañu jàppale ngir Yàlla rek, wàññil ñu ko, ndax ñun moom lañ am, waaye moom tamit ñun lañ am, moom lañ ñun la am. Moo tax ñu ngi koy wax ne ko mu wàññil ñu bagage yi te mu sécurité ñu suñ dëkk bi, ndax dañoo lack of security.
Donc dëkk bi dafa am problème sécurité.
Waa dëgg la, ndax ñi ñuy rey bari na, ni ñuy rey si mbedd bi, ndax bakkan dafa foor, ak ñu nekk di dee dafa métti torop, bari na torop. Amoon na fi waaye melutoon comme nu mu meloon noonu, nu mu meloon melutoon noonu, léegi nu mu mel dafa ëpp. Nu mu meloon sax moo tane, ndax xëy na Yaya Jammeh daf daan def loo xam ku rey ni ñu rey la, moo tax dañ daan ragal a rey nit, waaye léegi rey nit bi dafa ëpp, bakkan ñu ñuy jël dafa ëpp, waaye fépp la nag moom, waaye dañ bëgg rek mu def si gëstuñu si daal, jàppale ñu ngir Yàlla.
Asalaamaaleykum, man la Fat Bayo, maa nekk fii Sen TV di wax ak yéen. Dëkk bi fii kenn amu fi problème. Bi président bi doon ñëwee ci power, ñëpp a ngi ci jàmm. Lu la neex ngay def, lu la neex ngay wax. Soo loolu rek Foog naa loolu rek doy na. Président bu njëkk bi, ñëpp xamoon nañ ne dictateur la woon. Boo daan wax da ngay gestu, because da ngay ragal ne soo waxee dañ laa téye. Waaye fu mu nekk nii da ngay toog si seen media yi sax di saaga président bi, di ko wax lu ko neex, lu la neex, du la jàppa, du la tëj, du la def dara, because démocratie fi ne. Ni dund bi moom seer na, waaye loolu du Gambia rek, loolu de throughout the world la, adduna bi yëpp lépp la, because loolu lu ko waral mooy corona bi. Corona bi bim ñëwee ci la affaire si naqari tuuti, waaye nag ba léegi sant Yàlla. Kon ka mu ngi seer nag, dëgg dëgg seer na, waaye nag ñaakuñ liñ koo jëndee. Li ma wax président Barrow rek mooy ne comme si dund bi nga wax noonu, ci ko munoon na ci suñu si munoon na dimbale, mu try dimbale ñu ci loolu. Waaye gannaaw loolu moom ñu ngi am jàmm. Waaw, dund bi daal mooy problème fu mu nekk nii. Te waaye xam naa ne boobu tam moom daal ene bi mu am réew mi, su ko munoon, su munoon a def saaku maalo bi 300 sax mun na koo def. Waaye nag du ci moom, ci àdduna bi la. Wax dëgg mu ngi liggéey. Président Barrow 5 years yi mu toog, 5 at yi mu toog si réew mi fii, liggéey na. Liggéey na liggéey boo xam ne moom macha Allah. 52 years, 52 at ñu fi nekkoon, li Adama Barrow liggéey si 5 at yi, ñooñu liggéeyuñ ko. Liggéey na yoon bi fu mu ne Banjul soo fa demee da ngay wax ne alhamdulilah, Banjul melutoon noonu. Nga dem Basse, yoon yi, bridge si. So loolu rek moom liggéey la si 5 years rek. School si, lopitaan yi, marché yi, macha Allah, président Barrow liggéey na.
Macha Allah, lu muy def kenn xeebalu ko ko, ndax nit ku nekk sa man-man ngay def ak sa xalaat, te xalaatam tam rafet na, mu ngi liggéey moom, suñ président la, moom lañ am, mu ngi liggéey bu baax sax, dañ ko jàppale rek mu gën a liggéey.
Waaw, li ma leen di wax rek, ñu gëstu mbooloo bi, ñu xool mbooloo bi daal, coono baa ngi bari daal si dëkk bi daal, ñu xool mbooloo bi lu ñu si mun a defal pour ñu mun a wàññante si wàllum boo xamante ne ñu yëf yi seer leen si market ba, ñu mun a si wàññil dara. Man loolu laa leen mun a ñaanal. Ba pare ñu gëstu nit ñi, ñu ñi daal ñu ngi sonn daal. Waaw, mënuñu dara ndax loolu la Yàlla dogal, mais ñun daal si ñoom lañ yaakaar ndax nguur ñëpp la. Waaw, Yàlla ñoom la fi bàyyi daal. Waa ñoom daal, man li ma si wax rek, ñu xool mbooloo, ñu jàppale si lu ñu si mun a jibale, yëf yi seer yi nii, ñu mu gars yi mun a wàññil si. Waaw, man lu kee loolu laa si mun a wax.
Man nga nuyoo ak Sénégalais yi, nuyoo ak waa Sen TV, nga présenté wu.
Waa, asalaamaaleykum suma mbokki sénégalais yi ma nekk di seetaan ak suma mbokki gambien yi. Man maa ngi tudda Mariam Ceesay, man tamit journaliste la, maa ngi liggéey online TV bu tudda Block TV.
Ok, Mariam Ceesay, ñu ñëw dajeek yow fii tey, boo ñu doon wax dara si biir dëkk bi, lan lay doon?
Lan nga bëgg a xam si dëkk bi?
Man li ma bëgg a xam si dëkk bi, journaliste lépp lu xew moom moo koy wax. Tey loo ma mën a wax rek baax na.
Waaw, fu mu nekk nii moom dëkk bi, alhamdulilah, nate jaama mu ngi fi am, loolu lañ doon ñaan. Media bi mu ngi am freedom, maanaam ñu ngi am suñ Liberté, comprendre nga.
liberté.
Lenn rek moo nekk li nga xamante ne moo ñu sonal fu mu nekk nii mooy wàllum dundin bi. Waaye su ma waxee loolu sax miinut ne dañ am, dañ xiif ba mënuñoo lekk ak yooyu noonu, waaye comme lekka bi nuñ ko nekk di jaayee, maanaam marchandise yi moo seer. Loolu rek laa am li nga xamante ne man soxal na ma te bugga naa pour nguur gi ñu gëstuwaat ko, jàppale ñi nga xamante ni amuñ dara. Man amaana sax mun naa am li nga xamante ne am naa lu ma dundee, am naa li ma jàppale keneen, waaye ñeneen ñu ngi fi pour li nga xamante ne ñu am lu ñoo lekk sax problème la. So nguur gi war nañoo gëstu loolu baax, jàppale néew di doole yi nga xamante ne ñoo nekk si dëkk bi.
Donc dund bi dafa cher fii.
Waaw, dafa seer.
Dafa cher, ah.
Waaw.
Léegi média bi tamit, lan ngeen di xaar si Adama Barrow?
Ñun moom, alhamdulilah, dëgga dëgga, comme ñu ngi am lu ñu am kontaan si Adama Barrow, because Adama Barrow ku ko soxla bugg a wax ak moom, xam naa sax maa ngi wax fii nii dundin bi dafa métti ak yooyu noonu. Su ma buggee wax ak Adama Barrow wala ma bina, because dañ ne mun a bina pour ñoom seen presse bi ñu waxaa yow, den nga dem foofu noonu nga laajte ko about dundin bi ak yooyu noonu. Waaye am na suma benn naataango bu ko doon interview about loolu, moom lu mu doon wax moo nekka marchandise bi nekkul Gambia la dee jógee, mu ngee jógee Sénégal, yeneen di jógee Ghana, yeneen di jógee Mali ak yeneen dëkka. Moo tax su waree ñëw fii seer, waaye dina si bàyyi xelam. Ba léegi nag ñu ngee xool balaa weeri koor bi wala balaa julli bi ndax marchandise bi dina wàññi wala du wàññi.
Donc marchandise bi Sénégal lay jóge. Léegi ban appel ngay lancé entre président Macky Sall ak président Adama Barrow, parce que c'est des collaborateurs?
Waaw, Macky Sall moom ñëpp xam ne dañ lay wax ne mooy doomi ndey Adama Barrow.
Kon nag Macky Sall, su dee yaa ngi seetaan, ñun lay ñaax rek, yow it nga waxtaan ak ñi nga xamante ne mooy sa business people yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk Sénégal, ñu wàññil ñu marchandise bi. Ñu xam ne fu mu nekk ne jamono bi dafa métti torop, dundin dafa nekk problème. Léegi ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo dee jaay di export bagage, ñu wàññi seen marchandise yi ak ñi nga xamante ne ñoo dee nekk si ports bi, because bagage su jógee Sénégal su ñëwee fi dañ dee fay balaa mu dugga. Ñi nga xamante ne nag ñoo nekk si port nañu wàññi luñ dee charge ñi nga xamante ne mooy business people yi. Loolu laa am pour wax.
Léegi sama dernière question, Yaya Jammeh moo fi nekkoon, Adama Barrow ñëw remplacer ko. Léegi boo doon def différence, ban nguur moo dàq?
Man journaliste laa de, bu ma dugal, aw ma dara pour wax si loolu. Man tamit Yaya Jammeh sax, man mënuma laa wax ne lii, because man Yaya Jammeh moo ma fayal school ba ma wàcca. Man aw ma dara pour wax si Yaya Jammeh. Adama Barrow tamit mu ñu jox jàmm, mu ñu jox salaam, so yëpp neex na.
Ñoo ngi lay jaajëfal bu baax.
Jërëjëf, thank you so much.
Merci.
Merci beaucoup.